Ñuy jéggalu ci auditeurs yi, jéggalu ci annonceurs yi, ndax seen émission Xalaas amu leen ko démb. Li tax nag bari na it yu mu fomm ci réew mi, ndax lu ni mel di ay kilifa diine yu fi bàyyeekoo. Xalifa général bu Laayeen di Seydina Baye Ablaye Thiaw Laye, ak it ki nga xam ne moo di xalifa général bu Thiénaba di Serigne Abdourahim Seck. Di ñaan Yàlla yokk seen leer, taas ñu ci seen barke, di ko jaale sunu bopp, ndax suñuy kilifa la ñu ñun ñëpp. Loolee tax kon seen émission Xalaas amul, ñu di ci jéggalu, waaye noonu rek la mënoon a demee. Dikk ngir ànd ak yéen seen émission Xalaas, suñu journal fait divers ci rajo Futurs Médias, di ci ànd ak inspecteur Ban Mamadou Ndoye. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi lay ziar. Maa ngi doog a dégg sama bopp. Maa ngi lay ziaraat, di ziar Pass, di ziar Abaaxu fu mu ne. Xam naa ni talibé ko bloqué woon peut-être. Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar auditeur te di leen ñaanal jàmm. Na ñëpp am jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Bàyyi leen su may wax jàmm ji ngeen may ree. Ni ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, ñëpp am jàmm.
Pass.
Ndiaye, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar ba.
Maa lay nuyu, di la ziar, di nuyu Ban. Di ziare Aba ak auditeurs ak internautes yëpp.
Waaw.
Pare naa si de.
Mi ngi noonu, journée nationale xasida tey jii. Di ñaan sunu borom mboolem lu ñu ciy séentu rek, Yàlla nañu ko Yàlla.
Amiin, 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 amiin.
Mi ngi noonu, xel meeg xalaat bi yëpp a ngi Tuuba.
Amiin.
Ay comme dem fa jotewul.
Amiin.
Danañ seet nu ñu ko jàppale fii ñu it.
Amiin.
Nuyu partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, bokk ci TDK mi ñëw ak savon Anico, di savon thaïlandais boo xamante ne ji ay plantes naturelles la ñu ko defaree. Muy toppatoo seen yaram. Beneen partenaire ci Xalaas di Fabri Metal mi boole innovation ak excellence. Fabri Metal nga xamante ne ji ay produits d'excellence lay indil nit ñi. Ñi ngi ci sous-région bi, ci réew yu bari, ñi ngi fii ci Sénégal. Assistance de nos collaborateurs et la protection de l'environnement, loolu mooy suñu souci majeur, ñun waa Fabri Metal. TDK également nga xamante ne ji kon dafa engagé wu bu baax a baax ci xeex bi ñuy xeex wàllu Covid 19, di jàpp it ci bëccëgu tey bii di journée nationale xasida. Ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it ñi indi lunettes yu baax yi te mucc ayib ba noppi yomb te garantie, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, partenaire ci Xalaas bu yàgg ba léegi. Ak promo tabaski bu ñu nekk, ay progressif yoo xamante ne ji vision de près, vision de loin la ñu boole ba noppi di la may anti reflet ci benn lunette bi ci 35 000 francs CFA. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère, ñoom it am taxawaay bu am solo ci journée nationale xasida tey bi. Dañ ne woon sax bu ñu ko xoolee wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa baax dara. Moustapha Fall, ñi ngi leen di gërëm, naka noonu Mamadou Tine. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère, borom gaamu vite fait bi, muy cuuraay bant bi dàq yoo. Mais également mi ngi noonu, frotté bu baax boo xamante ne ji am na tube, am na pommade, am na li nga xamante ne ji moom moo di pompe frotté vite fait. Am nañu pompe bu ay ci yoon ak ndoy ban.
Ci yoo.
Pompe vite fait. La ilaha illallah, da nga koy essayer. Yaakaar naa loolu la ci partenaire yi de.
Waaw, noonu la.
Ay ca kon.
Mooy ki nga doon wax sànq, ay gel lay distribuer fële ci Touba ak i masque pour xeex mbas mi, mooy sa gaa yooyu TDK.
Waa TDK.
Waaw, loolu am na solo. Partenaires yëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen ziar. Njaay, dañuy dem ba Mbuur. Paas.
Waaw.
Dafa am soxna su wann lor boo xam ne ab ñetteel la.
Waaw.
Bu réer réer ci réer yu ameen mu doy waar.
Da nga wax jabar rek, sama xel am ci lu mu dem. Dafa am suñuy collègue yoo xamante ne ji dañoo jël soxna bu yàggul.
Médoune.
Ba ci la bokk.
Ci Médoune.
Ak Amady.
Ak Amady Ndiaye, très bien.
Amady Ndiaye.
Ak Waaw, ak Mamadou Diagne également.
Amady Ndiaye meen na.
Mamadou Diagne, waaw.
Correspondant RFM à Richard Toll. Waaw, moom it man de maa yaakaar ne troisième vague
Takk non, trois, waaw, takk, waaw. Bokk na ci liy faj corona gi.
Déet ban.
Takk jabar.
Yow xam nga tax ma la ban dañu wax na yow médecin yi nañ la mës a porter plainte. Parce que yow say tegtal rek nga yor.
Médecin yi tout dama leen
Ban santé bi duñ ci dugg, mook l'armée bee yam.
Dama ni rassemblement lay affaire yi bañ.
Waaw.
Soo yoree ñeenti jabar ñoo nekk benn kër, nooy def?
Loolu rassemblement déjà.
Waaw, nooy def? Fooy aaye? Fooy aaye? Soo aayee tey jii, fu mu jaar am ci jabar joo xam ne dem katu xew la. Soo fa aayee mu wàll la, nga wàll ña ca des. Léegi da ngay xool ca kër ga gën a nopp nga toog
Xam nga li ngay wax nii amul benn séance bu ko nangu.
Waaw, li de déet, mais loolu rassemblement la.
Xam nga li Ndiaga Mbaye doon wax, yaa war a wax yaa ñu saf aussi ban bu mu tax ngay toog di wax ay
Loolu du rassemblement. Ñeenti jabar. Même su fekkee bokkuñu fu ñu dëkk. Fee 2 jours, fee 2 jours.
Ñaata nga yor?
Man benn laa yor ak bi may waajal, waaw.
Voilà.
Waaw, maa ngi waaj.
Yam ca.
Maa ngi waaj.
Voilà.
Kon ni Médoune sama xarit la.
Waaw.
Takk nam ñaareel.
Ah, ñaareel la.
Waaw.
Mais doon mel ni secrétaire am la takk.
Tonton.
Déet, déet.
Leen ndax xam naa ko baan.
Ah.
Amady Ndiaye su ma waxoon fu mu dugg.
Ah.
Xam nga yem foofu sax.
Mais doon
Gars yi
Waaw, léegi bàyyi leen jabar jàmbur yi.
Ah.
Dañu wax ci xalaas.
Waaw, baax
Yow takkoo ñaareel, yow takkoo ñaareel. Aba moom nee na mariage.
Man corona gi lay xaar mu jeex. Parce que takk yor ñaari jabar ak yow muy ñett ak doom yi rassemblement la. Corona gi su jeexee.
Suuf moom laa ko def.
No papa yi ki may takk woo na man ko bàyyil corona gi jeex.
Ay waay waay ban duñu bàyyi Fu ma jëm?
Ak yow mii da nga mën bàyyi. Ah, man xam nañ ne.
Baan eggaleel Mbuur.
Mbuur lañ jëm.
Waaw.
Waa ji ñett la ci yor, waaye bitim réew la ne. Moom deful rassemblement, moom ma nga bitim réew.
Ñaame ñetti soxna la yor.
Ñett la yor. Mais ñetteel bi moo wan na lor jóge këram dem Mbuur ca hôpital Mbuur. Waaw. Di def Voilà.
Depuis 70 jours mi ngi nii. Bu defi visite.
Bu defi visite.
Xëy 7 heures dem.
Déet, déet, taxawal, taxawal. Nga ne waa ji bitim réew la nekk.
Waaw.
Am ñetti soxna.
Waaw.
Mais kenn ci jabar yi dafa ëmb. Jóge këram. Fu mu dëkk Mbour.
Mbuur.
Jàmm gën.
Di dem hôpital Mbour.
Waaw.
Maanaam tout ça c'est dans Mbour.
Waaw.
Nga ne ma ba mu demee ak léegi.
70 jours.
70 jours.
Du mooy 70 fan.
Waaw.
Maanaam weer, 2 weer ak 10 fan.
Waaw.
Gisuñu ko.
Kenn xamul fu mu ne. Dama bëgg ngeen gars yi ñu déglu attentif.
Li nga wax nii yéeme na De.
Waaw. Nee na Voilà, dem na police, dem na gendarmerie, fu nekk, mais daal.
Te mi ngi ba toll ci 4 mois.
Ba du wasin ci diggante bi.
Ah, déglu, déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa xalaas, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziara, di baalu àq ñëpp. Maa ngi tudd Mor Sarr, dëkk Mbour, nekk fi Italie Bergamo. Dama am benn problème bu sérieux boo bëgg ngeen dimbali ma ci. Sama jabar daal moom lañ jël Mbour, jël laa mën a wax parce que réer gi moom nekkatul réer, 70 fan tey. Ku ñu wax mi ne ma ngi dund, xamuñ fan la nekk. Ñun dañu yaakaar dañ ko jël denc ko, te li tax ñu jël ko mooy jigéen wérut la, mën naa am loolu lañ ko soxla. Yaayam ak doomam ak sama waa kër yëpp ñu ngi Mbuur nag. Waaw, sama jabar ji mu ngi tudd Ramata Sarr, sama doomu baay la, suñ baay yi ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama ñeenteelu jabar. Moom nag jigéen wérut la, dafa demoon hôpital ba Mbuur, hôpital bi ci tefes gi, pour rendez-vous jigéenam. Àgg na ba fay ticketam ne ni toog di xaar, ci la génn, xamuñ ndax dañ ko woowam déet. Ramata daal boobu lañ gëj a gis ci moom dara. Liñ jàpp nag mooy dañ ko enlevé, dañ ko jël denc ko daal lañ jàpp. Sëriñ buñ dem ñu ne mu ngi dund, mais dañ koo tëj fenn, mu ngi ci xat-xat. Xamuñ nag ñan ñoo ko jël ak lan lañ jublu ci moom, ci liñ yaakaar. Ndax bu fekkee am na ko ci mën dara ci xam-xam wala ci ñaan wala sax autorité yi nag moom wax dëgg fu ne jaar nañ fa, mais mënuñu am benn bunt ci moom, benn ku ñuy dimbale sax bu yàggee da ñuy bàyyi. Loolu li ñu gën a jaaxal, loolu ci la bokk. Tiit nañ lool, jàq lool ci ay mbiram, parce que ñu ngi dégg ay groupe yoo xam ne dañuy jël ay jigéen di xaar ñu am doom ak ay xeeti religion yoo xam ne xamuñu lan la, bëri na Mbuur foofu ci liñ wax. Te kii dañ ko jël, Ramata dañ ko jël mu dem ba léegi daal loolooy suñ problème. Waaw, événement boobu mu ngi am mardi 25 mai. 24 mai muy lundi ci la dem hôpital pour def visite am, ñu ne ko feet la, mu ñëpp si ci kër gi. Mardi mu xëyaat def ni mu defoon, jël saagam def ci mburóom, jël téléphone am, yére bi mu sol, mbubb mi, dàll bi, loolu rek moo ko topp. Jël tensiomètre bi, xoolal sama yaay battement de cardiaque yi mu normal, mu dem yoonam. Keroog lañ gëj a gis Ramata, muy mardi 25 mai. 7h20 la jigéen ne ci kër gi. Hôpital bañ fa demee nee nañ 11h la fa yegsi. Diggante bi 30 minutes la ko war a dox. Fan la jaaroon, ñan ñoo ko téye woon, bi mu ñëwee ba toog ñan ñoo ko woo, lan moo ko tax a jóg? Ñii dañ naan feebaru xel la, dañ naan nangam, mais ku feebar feebaru xel daañu la fekk ci mbedd mi nga def nit ñi am feebaru xel. Bu fekkee da ngaa daw daañu la fekk fi nit ñi daw. Mais Ramata nekkatul ci nekkinu nit, nekkinu kuñ tëj la nekkee. 70 fan nit du bàyyi yaay, bàyyi doom, bàyyi jëkkër, bàyyi sa bagage yi nekk ba léegi amul benn signe. Lu ñu yéem la. Mbuur ginnaaw raay la ñu dëkk, ñun ñëpp ay mbokk lañu, amul benn xaar ma yàlla ak kenn. Mu ngi ci jàmmam. Waaw, mu ngi ci jàmmam bi muy jóge ci kër gi, mu ngi woon ci jàmm avant muy jóg ci kër gi, dara jotu ko. Liñ xam daal mooy dañ ko jël, loolu lañ jàpp ñun, dañ ko jël. Nit mënta xëy 7 heures avant 11 heures nga dox ba dugg àll bi, te ku dugg àll bi ci àll lañ koy fekk mbaa ñu fekk feneen. Comme ni ma leen ko waxee, maa mën bu ñu dem liñ dul mën ñoom mooy wax ñu fan lañ ko téye wala fan la toll, mais dañ koo téye gi moom te mu ngi ci xat-xat, loolu moom weranteetuñ ko. Lu ëpp 100, astafurlah, nit ñu bëri confirmé lañu loolu ci xam-xamu maa mën. Loolu nag kenn mënuñ ci téye 100%, waaye amuñ leneen luñ téye it, ndax loolu ñu wax moom police sax waxuñu ko, gendarmerie waxi nopp, te fu ne dem nañ fa nag, fu ne fu ngeen yaakaar rek dem nañ fa. Pour ñu am sax këyit pour dem ci Expresso wala Orange, pardon, Orange wala Sonatel mu wax ñu fan la téléphone bi nekk, loolu mënuñ koo am. Ay lijjanti yu métti lañ def ba Expresso dimbale ñu, jox ñu résultat bii ñu leen wax. Ba léegi nag email yu téléphone bi ñun xamuñ ndax téléphone beneen puce a ngi ciy dox, xamuñ ndax carte d'identité Ramata am na passeport dafa génn réew, loolu yëpp mënuñ ci xam dara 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 dara. Foo dem ñu ne la xaaral suba ak vendredi dañuy wàcc ak ba lundi commissaire ñëwagut ak commandant jaar na fi léegi ak di la wër wër loo di Lat Joor ak tubaab ba. C'est ça le problème. Bu doon clinique la sax da ngay dem fay ñu faj la, mais lii autorités yi ñoo ci war a jóg. Amul benn brigade wala commissariat bu nekk Mbour Boo xam ne jóg na pour gëstu ji ñëw ci kër gi seet fan la Ramata Sarr jóge wala am na nit ku manqué ci dëkk bi. Non, seen yoon newut ci loolu. Wax nañ ba sonn.
Dégg nga Njaay li mu wax.
Metti na de.
Waaw, metti na trop. Loolee nag mu wax tax na bi ma xëyee jokkoo na ak gendarmerie, jokkoo ak police pour topp affaire bi, pour xool mention plainte yi fu mu toll ak est-ce que réellement dem na police, est-ce que dem na gendarmerie, fu enquête bi toll ak lu fekkee ni enquête amoon na lu ko cangal. Waaye toujours dam ñu ñëw continuer di wax ak waa ji, di ko laaj, déglu lam ca teg.
Ma nekk ak sama borom kër, ñuy sëy, def nañ 8 ans de mariage, am ñaari
Erreur dafa am lu mu wax, xam naa ci montage bi la am erreur. Dafa am lu mu wax ci li nga xam ne moom moo di suite bi. Dafa am ay point lu wax, dañuy ñëw ci point numéro 1. Dafa ni ndaw si yàgg na ko def. Maanaam dani Dani mus na ko def, mais bala ñoo ñëw ci mus na ko def, ban heure la ndaw si dem jóge këram ak ban heure la egg hôpital, te fa mu dëkk ak hôpital bi su ko doon dox du ko dox 30 minutes.
Mus na ko def.
Déglu li mu wax fii.
7h20 la jigéen ne ci kër gi. Hôpital bañ fa demee nee nañ 11h la fa yegsi. Diggante bi 30 minutes la ko war a dox. Fan la jaaroon, ñan ñoo ko téye woon, bi mu ñëwee ba toog ñan ñoo ko woo, lan moo ko tax a jóg?
Xam nga laaj yooyu moom moo ko laaj. Moo ko laaj. Kooku, n'est-ce pas, jabar ji la ko war a laaj. Su ko gisee dina ko laaj. Am beneen question, yeneen question yu ma seetlu ci waxam, déglu ko.
Ndax mas na def loolu, mas na def loolu, mas na def loolu, mu ngi ko defoon ci mois de octobre 2020. Waaye booba dafa toog ba mu yàgg rek mu ne dafa am problème ak nit ñi, dem kër yaayam ba mu yàgg mu dil, ba mu yàgg mu daw. Mais ba mu dawee soriwul, Sali la dem ci kër kum xamoon. Une semaine la am ñu fekk ko fa jël ko mu ñëw. Boobaak léegi loola dafa jeex ci moom, ndax man gannaaw gi ñëw naa fi vacances ba mu jël ëmb.
Yaay comprendre nga.
Waaw, comprendre na, mais moom li mu wax ni dafa gën a lëjal affaire yi.
Waaw.
Ndax sànq bi muy wax ne gars yi yoon yi muy police ak gendarmerie jéemuñu ci dara. Loolu la wax sànq.
Waaw.
Mais bu fekkente ne yu mel nii da cee am, ñoom it duñ ci perte seen temps. Loolu mooy problème bi Sénégal. Nit day réer.
Waaw.
Ñu nekk ca di wër. À la limite boo ko gisee déception lay mujj doon. Fii la nekkoon ak faa la nekkoon.
Voilà.
Lay dégg.
Voilà.
Na peut-être yooyu it c'est des trucs yoo xamante ne mais lu mu ci mënti doon.
C'est des questions
Comme moom ab citoyen sénégalais la. Am na lu ko jaaxal. Ñoom la ci yaakaar. Ñooñu nañ ko ci dimbali. Mu xam ci lu leer. Bu dee fa mu nekk moo fa bàyyi boppam.
Voilà.
Mu xam ci lu leer. Bu fekkee dañ ko faa téye mu xam ci lu leer. Mais du moment où c'est un citoyen sénégalais bu am problème fii ci Sénégal, yaakaar ci police wala gendarmerie bu Sénégal, ñoom it nañ ci def seen war.
Ndiaye, li nga wax ni noonu la, police ak gendarmerie nañ def seen liggéey, jaam koo jàppale pour koo koy feeñ. Mais li may faral di wax fii ci rajo bi, kuy seet nit da ngay seet fépp. Seetal ca morgue ya, seetal ca ma hôpitaux ya, seetal ca nu mu tuddati que wàllum rab yeeg yooyu, parce que Sénégal moom li ñuy jiin rab yi dafa bari. Parce que ñu yooyu ñu naan est-ce que amul rabam liir, mais li ma ci jaaxal lin ni mus na koo def. Bañ ko defee quelque temps après lañ ko fekk Sali. Question yooyu dinañ ko laaj après, lan la doon saf Sali, ci kër kan la nekkoon, lan moo taxoon mu dem, mu gël ko ñëw defaat ko ba pare yore ëmb. Lii mu def nii moom moo ko tey wala tayi ko wala luñ dañ koo xabtal wala lu nekk mën na ci laxasu. Terewul tamit na police def li nga xam ni moom moo di liggéeyam, ñu jéem ko cee jàppale. Waaye namit kuy seet nit seet ko fépp.
Très bien.
Ndax dëkk bi dafa lëndëm.
Fi technologie toll moom baan léegi, bu fekkoon mi ngi ci morgue wala yeneen.
Waaw.
Nit ñi dañ ko yëg.
Waaw.
Te aussi nañ def priorité ci benn affaire aussi, Ndiaye. Xam nga ñu ngi wax ay waxu rab ñu koy banaliser. Te lu mën a nekk la. Xam nga nit yi souvent nga dégg ñu naan dafa dof ak doful. Am ñu wedd naan doful, te yenn chaque fois mu def fi dof. Waaw. Da ngay gis sëriñ boo xam dafay toog fii xool nit ko xam nite na, mu am lu mu def ci moom, mu waxin waxinu dof, ñu ne rab moo ne ci moom.
Fekk luñ ko def la.
Déet, fekk rab la, fekk effectivement rab la.
Rab moo ne ci moom.
Man mii tey mën naa dem ci benn ci sëriñu fajkat yii nii, ñu may faj, am nu may wax loo moment ba may wax du ma nit.
Yow di sol la rab.
Te bu ma demee sama kër ñun man nit laa. Yenn saa yi nit ñi xam nga baan dina gis kenn ni kii dof la, waa këram wedd ne du dof, fekk effectivement bu ñëwee ci baan wa jëfi ni dof lay def, fekk ay rab a ko jàpp.
Waaw.
Waaw, mais rab moom lu am la ci suñu.
Lu non, lu am la, lu am la, mais C'est que nag li ñuy jiin rab yi dafa bari nag.
am Afrique moom lu fi am la.
Lu xew ñu rab yi, soo defee examen amoo sax ñu rab.
Ñu rab yee ko téye.
Loolu
Mais da ngay xool fii nii rek di ku toog lu yàgg sa yu dañaan rab yee ko téye.
Waaw, kii nag ki am jëkkër nag. Jëkkër ji di mandi di sawalal ba guddeeg bëccëg suba ngoon.
Fu mu xewee Sénégal?
Mooy élément bi waa ji jum sànq teg ko. Sénégal gi ndaw si dafa am jëkkër. Mais jëkkër ji day mandi di saw.
Am na ci yoo xam ne sax mu neexut a teg. Te loolu.
Moom femme bi mi ngi ci sëy ba ba léegi.
Waaw.
Waa ñu déglu.
Ma nekk ak sama borom kër, ñuy sëy, def nañ 8 ans de mariage, am ñaari doom, macha Allah. Mais daal moom lenn mooy catam, muy sàngara. Moom daal sàngara tax na daal kenn xàmmeetu ko, amatul respect ci nit, kenn xamatul lu muy nduróo. Te dama ragal mu yàq liggéeyam, te lii mi ngi yàq àddinaam. Mënul xëy te laalu ko, buy xëy fajar balaa muy liggéey sax bu ko naanul du nekk. Man sonn naa, wax naa ci, xeex naa, xuloo naa, te suñuy doom yee ngi màgg. Sonn naa trop vraiment, de façon ñaan bu nekk def naa ko, mais gisuma ci résultat. Ma doon déglu nag xalaas. Man daal su ngeen ma mënee jàppal te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, lii mu tàqali kook moom, parce que mi ngi koy yàqal àddinaam, bëgg ñu yàqaale suñu àddina. Waaw, bu dul sàngara si amul benn problème, xol bi dara nekk ci, te lu mu yor ni ñoo ko moom, mais vraiment sàngara si bi ñu koy yàqal àddinaam. Bu naanee nii du xam nu muy def, nu muy comporté woo, fu ko neex lay tëdd, fu ko neex lay saw, comprendre nga, yéreem yi day sumeeku, yaramam bi di feeñ, comprendre nga. Te dafa am ay doom, comme dafa am ay doom, doomu xale. Waaw, dafay violent moom, dëgg fa Yàlla, dafay gaaw, dafay nerveux, je veux dire dafay nerveux. Waaw, loo ko wax mu këpp ci kaane. Te moom léegi seetlu naa ni balaa muy xëy di liggéey, tant que naanu ko du am jàmm, te loolu wóoru, mën na affecté ci liggéeyam. Donc loolu la daal, sama jëkkër la, mooy loolu, bëgg naa ko jàppale trop, mais li mi ngi yàq àddinaam. Waaw, te li gën a doy waar léegi dafa commencé sax, keroog moom dafa rëccale sax sawlal bi, mu yeew, ma koy wax mu tiit. Nga ne loolu tamit ça devient sérieux ci magum jëmm bu yor ay doom, yore jabar. Doy na waar. Te bu ko màndee nii nii nii, melokaan bi muy mel dafa doy waar, dafa ñaaw, tëdd bu ñaaw lay tëdd. Waaw, nu ko neex lay mel. Buy liggéey suba teel mënu toog benn jour te laalu ko, mënu toog benn jour. Man damay tiit sa fajar bi bu yeewoo suba teel mu koy defal café, tegal ko ne café bi fee la koy teg, jël li muy jël defaale ci butéel yóbbu. Loolu mën na yàq liggéeyam. Te moom li musul mel nii, affaire dafa jékki-jékki rek yokku nii. Man jaaxle naa, jaaxle naa trop sax.
Dégg nga Njaay, jikkoy màndikat wóorul. Sàngara soo ko naanee da ngay soppeeku, te soo soppeekoo mën na laa dugal ci lu ne. Li tax lislaam kii ko Sib ko mooy bañ ko tegee ni diw naanal, ba mu naanee am na lu mu def ba yegg ca yaay waajuram wu jigéen.
sib ko.
Parce que soo màndee da ngay tàggoog sa sago, lu ne mën nga koo def. Voilà, bala nga ko xam nag nga essayé ko ba màndi seet di nga xam.
Da ngay dégg gis jigéen ñi ñu ci bari dañuy def erreur. Diw ba may dugg ci moom dama ko fekkoon di naan. Maa ko jàppale ba mu bàyyi ko. Bis bu amee lu ko metti delluwaat.
Delluwaat ca.
Ku ngeen fekk muy màndi, baleen kook sàngara.
Déet waay.
Lii rek lay jur.
Ah.
Xam nga kii wax na, nee na am na ñaari doom. Léegi moom mi ngi ci équation bu mu xamul nu mu koy lijjantee. Ndax day continuer nekk ak waa ji, muy màndi di def yi muy def, wala ndax day jël ay responsabilités am, gàddu ay doomam, génn ca kër ga, ñu koy wàññil ay sëy, muy tumuranke moo ki doomam. Lan la ci war a def? Xam nga nee na nañu ko ñaanal. Daf la dégg yow tonton Ndoye Bane. C'est exactement ce qu'il a dit. Yow tonton Ndoye Bane, kaa yu mel nii bu fi ñëwee da nga ciy jàpp. Mais dama ne, loo ci man di daj, faxasal mu dañ moom, boo ko déggee rek takku ca woon. Ça veut dire que ne yow moom mënut a bàyyi de. Yàlla moom lu mu def, utal na ko saafara.
C'est que Njaay, ñaan am na. Waaye ñaanal nit mu bàyyi sàngara ak mu bàyyi cigarette néew mu amul de. Am na ñu koy def fii ci réew mi, mais day fekk ki koy def bëgg koo bax.
Bëgg koo bàyyi surtout.
Am volonté bàyyi ko. Yow su fekkee jabar ji moo bëgg jëkkëram bàyyi ko, su te jëkkër ji bëgg koo bàyyi, ku mënti demit waa ji du ko bàyyi. Yow da ngay fekk da ngaa bëgg a bàyyi, ñu ñaanal la mu yomb. Waaye fekkee bëggoo bàyyi ba pare nga naan foo mënti dem. Am na benn mère bu noonu damay dem ci diw, diw mooy ñaanal sama doom, xaw ma sama jëkkër pour mu bàyyi. Fekk ka muy dem kam ca ka muy dem xam naa kan la, man ko kooko ga dàq màndi sa jëkkër, kooko moo dàq naan sa jëkkër fop, mënul ci yow dara. Mais mu ndaw sa ba mu demee ba laa ji lekk xaalis ba pare dafa dellusiwaat ñëw ni ma wax nga dëgg.
Ñaar de ko mën a am fi mu nekk nii.
Mu taxaw ci àddunaam dem yoonam ba mu ànd ak waa ji yàq ñu yàq seen àdduna.
Voilà, wala.
En tout cas man nag d'accord naa ak moom.
Jigéen gu baax la nag.
Ci benn principe. Mooy ni mi ngi jéem a fexe pour jëkkëram génn ci loolu. Te lu mën a nekk la nag. Ndiaye.
Xam nga fu muy mujjee?
Non Ndiaye. Xaaral ma wax benn affaire, Ndiaye.
May wax la, xam nga fu muy mujjee?
Waaw.
Moo jëkkër ñu àndi mandi.
Non, man gëm naa ne man gëm naa parce que Exemple yi bëri nañu.
Ndaw si ku baax la.
D'accord, mais
Mais Ndiaye, vice versa, vice versa.
Xam nga tamit wuti
Góor fekk na jigéen ci milieu boo xamante ni dañ naan kii dootul baax. Mu takk ko, defar ko ba mu baax.
Bokkul de.
Jigéen aussi, non Ndiaye, Ndiaye, c'est pas Ndiaye.
Bopp bokkul de, bul jaawale.
Ndiaye, kii xam nga dëgër bopp weesu nga sëy jigéen ba nga sëy góor ba ñaari doom.
Waaw.
Di ko di topp pour mu bàyyi li mu nekkee.
Non, waaw, d'accord.
Te ndoxaan nga gis nañ ko fa.
Déet, yaa ngi jaawale de. Li tax ji góor mën a fekk jigéen ci situation bu jaarul yoon, mu jàppale ko ba mu génn ci. Mooy
Jigéen
même suñu dëgëree bopp it, egguñu fenn fi. Par contre góor ñi dëgër nañu dëgër bopp goo xam ne, égoïste égoïste goo xam ne, fier ci seen bopp, fier goo xamante ne ji loo leen fekk pour ñoom la ñu nekk gën mun wax bu ñu
Mais nag jigéen ñi, am na ci jigéen ñoo xam ne soppi nañ jigéen de.
Baan.
Li ma la mën a wax dañ
Baan.
Mais sa waay, fii ngay gis góor gu salte, jigéen jàpp ko, bomb ko ba mu set wicc.
Baan.
Jéem na góor ñoo xam ne leen seen jabar ba ñuy dugg ci seen daawuñu sangu. Benn yoon la ñuy sangu par jour.
Loolu yeneen kii la.
Mais loolu ci feebar la bokk.
Kii yaa ngi koy dégg. Femme bi Femme bi yéen a ngi koy dégg.
De dema. Ñu ngi koy dégg.
Yéen a ko na dem yoonam.
De bu mu dem, déedéet Njaay, Njaay, déedéet, bu mu dem, déedéet, déedéet, non, déedéet Njaay, Njaay, déedéet, d'accord Njaay, Njaay.